Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama mbokku jigéen ñi, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Dado Camara, femme révoltée. Ñu ngi ci mois de mars, te mois de mars ko xam ne nañ weeru jigéen ñi la. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu wax. Xaw ma nag kan moo ko wax ak fu mu ko teg, mais nee nañ daal mois de mars mooy weeru jigéen ñi. Nee nañ nag 8 mars, góor ñi ci seen baaxaay ak ci seen xol bu yaatu ñoo ko jël sarax ko jigéen ñi. Defe naa ko ñu sarax da ngay jël. Mais tey vidéo bi, lan mooy objectif am? Mooy damay waxtaan ak sama mbokku jigéen ñi, damay tout simplement jël ay conseils jox ko sama bopp, jox leen ko. Ndax lu tax may jël ay conseils di ko jox sama bopp, jox leen ko? Su nekkee ni chaque jour yaa ngi dégg ay organisme, yaa ngi dégg ay nit ñu groupe, yaa ngi gis état bi, yaa ngi gis ñëpp ñu ne dañuy xeex pour dooleel jigéen. Mais suñu bëggee dooleel jigéen, na jigéen boobu dooleel boppam. Ngeen yaakaar ne nan nga li jigéen di dooleel boppam mooy def sa groupe WhatsApp? Nan la jigéen di dooleel boppam mooy groupe boo naan sama jëkkër man la gën a nopp, démb lii laa ko defal, lii laa lële? Loolu taxul jigéen am doole. Malheureusement, yéen jigéenu Sénégal, lan la maa jàmm la. Jigéenu Sénégal, vous êtes naturellement belle. Da ngeen a ñëw rek rafet, da ngeen a ñëw rek charmante. Kon góor war na leen a bëgg sans pour autant ngeen fournir des efforts. Mais malheureusement, ñun waa Sénégal, surtout ñun jigéenu Sénégal, dem nañoo dem a dem a dem ba gëm ne góor mënuñoo bëgg bëgg bu naturel. Lan moo koy firnde? Soo fayee ko sa xaalis pour ñuy liggéey, ñu liggéey it sax dañuy bokk ay natt bëccëg 20 bëccëg kii dajale ko. Yaa ngi naan naa liggéey sama jëkkër pour mu bëgg ma, naa liggéey sama jëkkër pour mu bàyyi ñaareel bi wala pour mu bàyyi aawo bi. Doo ca yem, mais dangay dem a dem a dem a dem ba di utiliser ay produits di ko def sa kanam, nga xamante ne nii sa santé sax mu ngi nekk en jeu. Nga naan pour sama sëy bi neex, pour ku góor ki ma woon ko loo xamante ne nii du ko mës a gis ci fen beneen jigéen. Mais est-ce que bu ngay def loolu, yaakaar nga ne góor ñi ñoom suñu dajaloo toog di waxtaan am nañ jotu lan laay def pour sama jabar bëgg? Déedéet. Ñu ngi xool seeni projet d'avenir, ñu ngi xool seen kër gi ñu war a tabax, ñu ngi xool oto bi ñu war a changer, ñu ngi xool conteneur bi war a ñëw, ñu ngi xool nan la ñuy def ba voyager, ñu ngi xool nan laay def ba dimbali sama rakk ji mu ñëw. Ñun jigéen ñi nag jël suñu àddina yëpp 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 résumé ko nan la ñuy def ba góor am mbégte. Soo waxee ñu ne la nit da ngay am référence. Kan mooy sa référence? Ñu ne la sa yaay. Mais koo bokkalut objectif, munoo ko toppandoo. Sa yaay, époque bu mu dund, époque bu mu doon dundee, dafa ni jigéen danga doon toog, soo amee 17 ans, 18 ans, ñu may la góor nga sëy. Yow soo sëyee wutu wool denn, da nga gëm ne sa caabi àjjana mu ngi sa loxo jëkkër, Yàlla bu mu ko réer na nga jomme. Jigéen ñooñu lu ñu gëmoon mooy que ne man awma benn bànneex bu may wut, damay nekk dàll, damay nekk lu oyof, damay toroxal sama bopp, damay sonal sama bopp, samay doom suñu màggee dimbale ma. Jigéen ñooñu loolu moo nekkoon seen objectif. Bañ nañ ko ba sax suñu doon bàkk seen bopp dañu naan fu ma jaar ki fa jaar takk ban. Yow nga juddu nga ne man dama bëgg a liggéey, dama bëgg oto bu rafet, dama bëgg kër gu rafet, ñu ne la demal toppandoo kële. Mais pour ngeen mën a toppoon, pour ku nekk mën a toppandoo sa morom, foog ngeen bokk même objectif, foog ngeen bokk cheminement. Mais su ngeen amul objectif, seen objectif du benn, seeni défi du benn, nan ngeen mën a toppandoo wante? Nañ leen waxante dëgg de dee, parce que tamit waaw, parce que tamit saay bu ñu bëggee jël jigéen rek rabaisser ko, wàññi élan yam, dana ko xoolal ci sa yaay. Suñu yaay yi ñoo ñu jur, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñu ngi leen di jéggalu, di leen tuubal, ñu ngi wut seen barke, mais mënuñ leen a toppandoo. Ndax lu tax mënuñ leen a toppandoo? Dañoo bokkul objectif. Koo bokkalul objectif mënoo kaa toppandoo. Sunu yaay yi ñoom seen jàng ñi ci gën a bëri, ngeen baal ma nag, parce que Sénégal moom loo wax ñu jël ko déformé ko. Sunu yaay yi ñu ci gën a bëri, seen objectif nekkutoon wut ay diplôme, seen objectif nekkutoon voyager, seen objectif nekkutoon tabax kër. Lan moo nekkoon seen objectif? Mooy toog ci kër gi, tarbiyu sa jëkkër, déggal sa jëkkër. Ñu ne sa caabi àjjana mu ngi sa loxo jëkkër. Man may ñaan Yàlla ba caabi boobu bu mu réer, ndax nit moom lu mu yor rek mun na kaa réer. Yàlla bu leen caabi àjjana bi réer, yéen góor ñi. Lan moo nekkoon seen objectif? Lan moo nekkoon seen wax? Mooy naa toog sama kër jëkkër, naa muñ, lu yàgg-yàgg day jeex, sama njaboot suñu màggee ma génn ci coono. Ñoom noonu moo nekkoon seen état d'esprit. Mais est-ce que en 2020 ñun ñii loolu moo nekk suñu état d'esprit? Ñun suñu état d'esprit mooy lan? Nan la ñuy def ba tabax suñu kër? Nan la ñuy def pour am diplôme bi? Nan la ñuy def pour voyager bi? Nan la ñuy def pour projet bi? Mais ñaar ñooñu, est-ce que mën nañoo bokk xalaat? Est-ce que ñaar ñooñu kenn mën naa roy ci moromam? Mënta nekk, parce que objectif yi du benn, défi yi du benn. Kon sama mbokk jigéen ñi, Su leen neexee ñu gën a bëri nag. Man nag li ma gën a métti ci Sénégal, saa bu la arrangé nga ne ah, man sama yaay sëykat la woon, man gis nga fii daal mag ñi ñu ngi nii sëyoon nañ fi am seen doom yu baax. C'est ce qu'on peut appeler une fuite de responsabilité. Su la naqaree nga fàtte sa yaay. Bu ñu kenn rey suñu yaay yi à l'âge de 16 ans, 17 ans, 18 ans sëyi woon nañ. Suñu yaay yi am na ci ñoo xam ne sëy nañu ak suñu baay te bés bu ñu leen muuree la ñuy doog a xam kan la. Suñu yaay yi laajuñ leen woon seen choix ndax bëgg nga wala bëggoo, benn baat moo fa amoon muy baay. Te tey jii ñun bañ nañ ko. Léegi lan moo tax su demee dema dem ba problème nar a am rek nga ne doom ci jigéen jàngaanewul, nday jaay sëriñam da koy roy? Xam nga loolu fuite de responsabilité, loolu nax sa bopp la. Mënuñoo toppandoo suñu yaay yi, mënta ne, parce que bokkuñu objectif, bokkuñu leen. Lu gën a yomb bu njëkk, sunu yaay yi ñu bari seen yaay yi 16 ans, 17 ans sëy na. Léegi 16 ans, 17 ans lay fekk ngay def BFEM, ngay def seconde, xalaatagoo sëy. Pourtant toppandoo sa yaay de. Bu njëkk xamoo woon di bëgganteeg nit, ànd ak moom 2 ans, 3 ans mu takk la. Léegi jigéen ñu bari dañoo bëgganteeg nit, ànd ak moom 1 an, 2 ans, ñëw présenté ko seen parents yi, ñu maye leen. Alors que suñu ñoom yaay yi dañ doon gis nit ñu ne la demal takk sa doomi nijaay bi wala demal takk sa doomi bàjjen bi, nga dem takk ko te kàddu du ci jóg ndax waxu papa moo fa nekkoon. Comme que ñun am nañ fit nag ba changer loolu yëpp, ne mariage c'est un problème personnel, ku nekk yaay tànnal sa bopp. Am nañ fit ba ne góor dafa war a jàng, jigéen dafa war a jàng. Suñu fit boobu lan moo tax duñ ko yeggali? Suñ ko yeggaliwul rek, nekkul pour gëm parce que dañoo gëm tradition, nekkul parce que dañoo gëm lu fi maam bàyyi woon. Xam nga pour lan la? Parce que dañoo ragal a jël suñu responsabilité. Te nit sooy jël sa responsabilité, doo ne dama koy jël ba fii wuññeekuwaat. Da nga koy jël maa nga bañ kaa jël, da nga koy jël maa nga bañ kaa jël. Mais malheureusement jigéen ñi dañu naan waaw, sama responsabilité dama koy jël, man kenn du ma tànnal, maay tànnal sama bopp. Loolu taxaw nañ pour wax ko. Dañuy jël seen responsabilité, damay jàng ba am samay diplôme, damay jël samay responsabilité, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Loolu yëpp taxaw nañ pour wax ko. Mais saa bu ñu duggee seen néegu sëy, suñu demee ba xam ne situation bi arrangé wu leen, seen honneur nekku fa, seen fierté nekku fa, mais bëgg nañoo des, duñu ne ah, wax dëgg Yàlla, sama honneur nekku fi, sama dignité nekku fi, man kañ maa bëgg a des. Mais dañu naan ah, xam nga mënu maa tas ndax sama yaay moom jigéeni sëykat la, ñëpp loolu lañ ko taree. Mais sa yaay lu mu nekkoon te yow nekkoo ko ak a bëri, te day continuer di gën di bëri, forcé bi day gën di rëy. Parce que lan la? Bokkuñu encore une fois objectif, bokkuñu défi. Wax ji nag ku mu neex nga jël ko nu mu la neexee, calculer ko nu mu la neexee, yóbbu ko fu mu la neexee. Mais sunu yaay yi ak ñun bokkuñu objectif, bokkuñu ambition, kon mënuñu royante, mënuñu royante. Sunu yaay yi toogal toog naa, noppil noppi naa, bàyyil bàyyi naa, loolu la ñu xamoon. Te ñun tey jii soo xëyee ne damay liggéey, sa jëkkër ne la doo liggéey, danga ko naan damay liggéey. Lu bari li sa yaay nangu woon, pare woo pour nangu ko. Lan moo tax nag saay boo demee ba situation bi arrangé la, da nga ne waaw, sama yaay jigéen sëykat la woon. Nañu may suñu yaay yi jàmm, ñu noppalu ko, dañoo sonn, muuroo seen kaalu julli, ñaanal ñu te ñu jàkkaarloog àddina, xeex suñu xeex sans hypocrisie, xeex suñu xeex avec dignité, te bañ a wut ay excuse. Parce que nag àddina ñaar ñi ñoo fi am: ñiy wut excuse ak ñuy wut solution. Ñiy wut excuse nag, lu tardeel àddina ñoo ko tardeel. Ah, lii de arrangé ma, waaye xam nga li nii di wax, ah man de lii. Ñiy wut excuse, lu naqari jigéen ñoo ko ko teg, lu indil problème jigéen ñoo ko ko teg. Ma jox leen benn exemple, mooy lu may wax rek: jigéen ñi, fexe leen ba góor ñi bëgg leen de manière naturelle. Vous êtes naturellement belle, vous êtes naturellement charmante. Mais lan moo tax jigéeni Sénégal gëm ne pour góor bëgg ko foog mu yóbbu ko ci sëriñ? Lan moo tax jigéeni Sénégal gëm ne pour góor bëgg ko foog mu jël xaalisam jox yaayi jëkkëram, jox rakk jëkkëram, jox mag jëkkëram, foog mu nekk tout simplement au service de toute une famille? Soo paree nga ne mariage c'est un problème personnel. Ce n'est plus un problème personnel. Li la may fit ba nga taxaw jàkkaarloog àddina ne man kenn du ma tànnal, maay tànnal ki ma bëgg, moo la war a may fit ba nga ne mariage bi man la ak sama jëkkër, ku ci xaj ma mën koo def ko, su ma ko mënul duma ko def. Mais belle famille yi sonnal nañ jigéen ñi, fatt nañ jigéen ñi. Li koy wone mooy dangay nekk jigéen am salaire u 250 000, kii nekk góor am salaire u 250 000, yow nga sëyi fee, ku góor ki sëyi fële. Mais ku góor ki ak salaire am boobu, yaayam dina ko ko sakkanalal, papaam dina ko ko sakkanalal, ne ko góor nga, dangaa war a am kër. Ba su defee 15 ans, 20 ans de carrière, dina am lu mu bon bon këram ak benn otoom su ndaw. Ku jigéen ki ñu ne ko salaire yu jigéen du ndaw, mu war a jël salaire bu weer bu dee bu ne jox yaayu jëkkër, papaay jëkkër, Rakku jëkkër di def ay teraanga yoo xam ne kenn mënu ko justifier. Li ci des mu war a def ci boppam, économiser, mu jëlaat leen ne damay yóbbu ci sëriñ. Li ci des, Yàlla nag bu mu nekk ci mariage polygame, naan sama jëkkër su fi ayee ganaar lay lekk, dibi lay lekk, lii lay lekk. Mu nekk benn compétition boo xam ne kenn xamuñu ku ñuy compétiral. Su retraite jotee du ñu am lenn, nekkat suñu kër jëkkër yi. Ëpp na, doy na waar. Kon maa ngi ñaan ñëpp, maa ngi leen koy dénk, di ko dénk sama bopp: assumez vos responsabilités. Sëy diggante góor la ak jigéen. Belle famille bi kenn du leen écarter complètement, mais waroo ne pour sama sëy neex par force dama war a neexal belle famille bi. Da nga am say objectif, da nga am say ambition. Yow ku jigéen ki, da nga war a tabax sa kër, da nga war a dawal sa oto, da nga war a yóbbu sa yaay màkk, da nga war a yóbbu sa papa màkk. Lan moo tax nga jël sa vie yëpp di ko résumer ci góor, di ko résumer ci belle famille boo xam ne xamuñ la? Lan moo tax nga dema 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 dem ba jënd ay produits di ko def say appareils génitaux uniquement pour satisfaire sexuellement ton mari, di mettre ta santé en jeu? Doy na waar, métti na ci xol, métti naa wax. Ma nuyu ñëpp, ñaanal jigéen ñëpp une très bonne fête de la femme, comme que ne nañ weeri mars jigéen ñaa ko moom. Et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo de Femme Révoltée. C'était Dado Camara, Femme Révoltée.